Jël nag yóbbu ko Almadi. Lion bi mi ngi tuddoon César. César def na 2 at Almadi. Bi mu amee 2 ans ci lañ ko indi fii en 78. Yaa ngi may dégg? Ñun nag dañ daan contrôler ñii di jaay yàpp. Xam nga ñun vétérinaire élevage dañuy contrôler comme ñii di jaay mëdd wala yàpp yu baaxul wala yàpp xaj ak yooyu. Bu ñu defee nag contrôler Dakar, dañuy ramasser yàpp yu bari, dañ daan ñëw nag di ko jox gaynde yi. Est-ce que comprendre nga? Man képp ku ma xam élevage la ma xamee. Arrêté naa nag, yàgg na. Sama papa tamit docteur la woon, mais gaynde bi soo gisee mu xam ma, daf ma miinoon. Comprendre nga? Ndax daf ma daan gis bi mu nekkee xale, mu dem ba màgg am 10 ans ci laa ko def. Mais nag nit ñi buñ ko déggee dañuy yaakaar ne da nga ko def nii rek nii. Déedéet, gaynde bu la xamul rek daf lay lekk, ndax xamula. Bête bëggul inconnu. Tey boo amee xarit mu am xaj, boo ñëwee ci kër gi bu la xamul, musul a gis, daf lay song. Mais bu gisee nga waxtaan ak xaritam bi ngeen rek mu fóon la rek, saye xàmmee na la, dootu la def dara.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu nag la bête yi mel, c'est des bêtes sauvages, mais dañu reconnaissant. Ndax lion bi bu ma xamuloon daf may lekk. Comprendre nga? Léegi nag pour ma raconter leen ci une petite chose, bête bi xam naa ko, mais dama fi jóge woon en 85, ma dem campagne de vaccination à Podor. Yaa ngi may dégg? Boobu dañu demoon di pikiir nag yi ci àll bi. Bi ma demee ma def ba at, ma dellu si ba benn bés rek ma xalaat ko, ma ne wax xaaral ma dem seeti gaynde bi, sama gaynde ba gëj naa ko gis. Bi ma ñëwee ci parc bi nag ma koy seet ci gaynde bi, gis ma rek mu tëb di wëndeelu, di ma xool, di tourner. Gars yi ni ma yow gaynde bi xanaa daf la xam. May leen kii de gëj naa ko gis. Yaa may dégg? Après ma dem ñibbi. Ana ki doon ki di filmé?
Waaw.
Bi ma ñibbee nag après ma commencé di ko gént, di ko gént, affaire bi jaaxal ma. Mais jamono boobu dafa amoon sécheresse. Xam nga sécheresse? Boobu jamono ci la Senghor dem teg ci Abdou Diouf, mu am bekkoor, dëkk bi nekk en crise, baykat yi sonn, tabaski xar du am, amatuñu woon jur ndax jur yëpp dee nañu. Ndax 72 la commencé sécheresse ba 86 la jeex. Ci la Youssou Ndour doon way bekkoor bi mett na, sàmmkat yi sonn nañu. Maa ngi ko def ci jamono boobu. Léegi nag bi ma ko defee nag, xëy ñu gis ma, ma nekk ci kaaf bi di raay gaynde bi, ñëpp dañu daw. Ñu téléphoné gendarmerie, gendarmerie Yaraax ñëw, ñu téléphoné journaliste yëpp ñëw, ñu tëj buntu fii, parce que bi fees tel, ñi naan dañuy dugg, garde yi téye leen, gendarme yi rek dugg ak journaliste yi. Ma nekk ci diggu kaaf bi di raay gaynde bi. Léegi nag ñuy ñëw, ñeme wu ñu egg si, ñu taxaw de loin, ñu gis ma ba mu yàgg ma leen di xool. Ñu dem ba nekk lu mat ay 15 personnes, ñu commencé di ñëw ba jege ma. Oto soleil bi garé ak bu gendarme bi. Biñ ma jegee nag ci la garde yi ni may ah kii booy laay la, moom moo nekk élevage. Mais booy bi ñun man musuma xam ne ñeme na dugg ci kaafu gaynde bi. Bi muy ñëw ci suba romb na ma fii ba mu nuyante ak moom, ma ne ko yaa ngi seet sa xarit, mu ne ma woy gëj naa fi. Mais musuma xam ne am na fitu dugg ci César, ndax man dama doon raxas néeg bi. Bi ma raxasee maa ngi tëjoon César ci néeg bu ndaw bi, mu ubbi buntu cour bi raxas ko, ma dem ci magasin bi may jël grésil. Bi ma demee ma jëli grésil, ci laa fekk mu dugg tëj porte cour bi ba pare ubbi rideau bi, César génn, fekk ko ci cour bi. Léegi nag commandant Provat bi ne ma dañu bëgg nga génn. Ma ne leen indi leen lekk ngeen jox gaynde yi ak tous les animaux, ma doog a génn. Loolu yëpp mi ngi fii, est-ce que comprendre nga?
Dëggantaan.
Waaw, loolu yëpp mi ngi fii. Ñu téléphoné président Abdou Diouf. Bi ñu téléphoné président Abdou Diouf nekk am na xale bu nekk ci kaafu gaynde bi, def nañ tout pour mu génn, mais neen nañ jox day na du génn. Abdou Diouf ne leen gaaw leen ngeen wuti lekk, sinon gaynde bi da koy lekk. Gaaw leen ngeen jox gaynde bi, bu lekkee ba suur du ko def dara. Loolu
Mais baal ma, baal ma, yow lan moo tax bëggoo woon génn? Maanaam nga bañoon génn quoi.
Non, boobu sama heure jotul. Man mën naa ko. Gaynde bi xam na maa ngi koy raay nii ba pare ma jàpp ci mbalkaam bi noonu, ma jàpp ba set, ma julli ci diggu kaaf bi ci seen kanam ñoom ñëpp, ba pare ñëwaat nii mu taxaw ma war ci kawam. Mën nga liir?
Miin na, fekk miin na la quoi.
Est-ce que mën nga liir?
Waaw, après nañ ko kii, yor naa kii bi.
Waa léegi li ma lay wax yëpp mi ngi fii. Da ngay liir fii, da ngay liir fii ñu def fii photo gaynde bi la wala fii la.
Dëggantaan. Aha. Photo gaynde bi fii la si kanam.
Ah fii, ah fii bind bi la.
Waaw, fii la, waaw.
Waaw, léegi fii ngay liir, fii ñu def comment Laye était resté. Waaw, boo liiree paragraphe bi, li ma lay wax yëpp mi ngi foofu. Gaynde bi taxaw ma war ci kawam, ñoom ñëpp ñu ne tii man leen bu ngeen dof dof loo léegi ma génnee ko, ñu ne ma bu ko ubbi de.
Dëggantaan. Nga tiital leen.
Waaw, loolu yëpp mi ngi fi. Li ma lay wax président Abdou Diouf nag mbiram neew, parce que man xaw ma ne woon sax moo téléphoné.
Dëggantaan.
Après bi ma génnee nag, biñ ma yóbboo kër ga, ci la liyat naa bi di ko nettali sama ñoom yaay, mu ne kii munuñ ko def dara ndax def nañ tout pour mu génn mu bañ, mais dañ ñëw ne ko dañuy rey gaynde bi rek mu doog a génn. Après nag biñ ko joxee lekk mu lekk ba pare, dañ ko nax mu dugg ci kaaf bu ndaw bi. Yaa ngi may dégg? Léegi nag ñu ubbi buntu cour bi pour jël si ma, ma dawaat yëkkati fekkaat ko fee.
Ñu téléphoné président bi ne ko gaynde bi de nax nañ ko ba dugal ko ci kaaf bu ndaw bi, tàqale ko ak xale bi. Ñu ubbi buntu cour bi pour jël si ko, mu yëkkati waat rideau bi fekkaat ko ci kaaf bu ndaw bi. Président bi neen kon rey leen gaynde bi, sinon da koy lekk. Yaa ngi may dégg? Man nekk ak moom ci néeg bu ndaw bi, mu lekk-lekk ba pare, ma yëkkati waat rideau bi, mu génnaat ak man ci cour bi. Foofu nañ ndëkk la ñu génnee arme, ñu ne ma dañ koy dóor fetal. Journaliste yi ne ma puusal, ñu HLM mab, Yaraax mab, parce que bi fees dell ak ay nit. Ku bëgg a dugg ñu ne la 2500, ñii di joxe ay 5000 pour dugg seetaan, 8 heures ba 1 heure. Yaa ngi may dégg? Noonu la demee. Waaw, loolu moo tax ñu may wax Laay Gaynde, Laay Gaynde.
Laay.
Waaw, loolu moo indi Laay Gaynde. Léegi nag bi ma génnee nag, bi ñu demee kër ga nag, ci la lieutenant bi nag di ko nettali sama ñoom yaay. Mu ne kii de commandant Provost mu ne naa ko indi ci kër gi, ndax ñun soo gisee mënuñ ko def dara, def nañ tout pour mu génn, mais biñ ne ko dañuy rey gaynde bi rek ci la doo génn. Loolu moo tax ñu may wax. Ci ëllëg sa nag bi soleil bi génnee, ci la Laay Gaynde génn, ci la ñu commencé def Laay Gaynde, Laay Gaynde. Noonu la demee littéralement.
Est-ce que
Mais man maa ngi daan liggéey élevage. Sama papa docteur la woon, moo yoroon daral Lamine Ba. Comprendre nga? Yàgg naa fi nag 68 ba tey, bi ma nekkee xale fii laa màggee. Comprendre nga? Jàngee Derklé 1, jàngee Sébi Ponty. Dama koy defal ngëneel xale yi rek, ndax Sénégal boo defee jàlloore dañuy bàyyi ba nga dem Barça, ñu commencé nag di la yëkkati, fekk boobu c'est trop tard.
dëggantaan. Ñu koy soog a dëggantaan, dëggantaan,
Moo tax may leen man maay sama géwélu bopp, je suis le griot de ma personne.
dëggantaan.
Ndax ku def jàlloore da ngay xool kii li mu def. Ñii ñu naan ay mbër yi di boole nit ñi ñuy xeex, ñaari nit yu xeex tëf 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 nga jox leen ay ñaata million, loolu yomb na.
Dëgg la de, dëgg la,
Ah, da ngay xool ku def jàlloore, ku dem ci lune ba bënn dem ba ci weer wa, wala koo xamante ne saawaay dafa bënnam teen, yaa ngi dégg, wala ku def.
dëgg la.
Mais loolu moo tax ñuy wax héros. Mais du ñaari nit yi xeex yi tëf tëf jaxasoo mel ni si ndax yi xeex nga jox leen ay millions ban indi, loolu du avancement. Nañ waxante dëgg. Kon ngeen jàppale ma, ngeen lancé ma.
Non, day kii lii sa numéro la, n'est-ce pas?
Maa ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm. Jox sama numéro la, waa sama Wave la.
Baax na, incha Allah.
Fii ku fi ñëw di def foo.